Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, bu leen fàtte di like vidéo bi, waaye tamit di ko partager, di ko commenter, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, wax sur la sortie de Judas Diaz Barthélemy, traître de classe exceptionnelle, di bandi bandilu, di jaay affaire de voyou te tapette la. Gis ngeen Barthélémy Dias yi ngeen koy gis muy politique ba léegi, masu leen ko gis ci manifestation muy xeex, masu leen ko gis mu xeex ak kenn, lu dul benn yoon la mas a génnee ay armes à feu ray nit, muy Ndiaga Diouf. Sénégal moo neex rek, ngay rey nit ba pare, heure bi waroon la fekk ci kaso bi ngay taxawaalu. Loolu nguuru Macky Sall rek moo ko mën a permettre nit quoi. Un assassin buy taxawaalu biir Dakar bay nekk maire de Dakar, baraan dafay nekkaat candidat pour nekk député, ba pare di wër télévision yi, ñëw ci Maïmouna Ndour Faye, mu may ko temps d'antenne bu 2 heures de temps, mu jënd ay vues, nekk fa di saaga nit ñi, di attaquer nit ñi. Ginnaaw bi mu saagaa ndey waa Tamba, waa Tamba bàyyi ko mu ñib si waat ci jàmm. Ñi nekk Tamba ñoom ñoo ñàkk fayda. Billahi wallahi watallahi, dañ ko waroon a duma, wan ko ne ko doo dara, naankatu sàngara, un soulard qui ne représente absolument rien, ne da ngay lëmbe dëkk bi di jaay xamadi ak reewande ak insolence, bëgg a def morom koo xamante ni yow yaa doon wax ne mooy sa baay démb, taxaw di yëkkati loxo Ousmane Sonko naan bojo bojo yi seen baay ñëw na. Sa baay boobu noonu bi la Macky Sall di yóbbu tribunal di la convoqué, bëgg la néewal doole, moo ànd ak yow, nga teg ko ci kanamu oto bi parce que tapet nga, doo góor, ñàngal rek nga man ak soob. Ñu dóor bal blanc ci pare-brise bi, mënoon na laal Ousmane Sonko, ray ko wala yàq bëtam. Mu jël risque yooyu yëpp ngir yow, ànd ak yow tribunal di jël ay grenade lacrymogène parce que amoo fit, tapet nga. Dajaleel la mbooloo, 20 nit sax mënoo ko dajale, un vaurien comme yow. Nga ne yow dangaa jotee ak Ousmane Sonko, war ko ginnaaw bi mu tegee vidéo yam ci Yewwi Askan Wi, ngay dem këram di sukk di raam pour bëgg mu jàppale la nga nekk candidat pour nekk maire de Dakar. Ndeke moment boobu yëpp yaa ngi yàkkamti pour bu la branché ci succès bi, ci oraayam bi, nga nekk maire de Dakar, nga war ko. Yaa bon, tu es un imbécile de classe exceptionnelle, tu ne représentes absolument rien dans ce pays. Li Gaston Mbengue waxoon rek, ku leen doon compter matu leen 100. Soo foogee da ngay nekk Sénégal, nekk biir Dakar, di lëmbe Dakar, na yow tu peux rendre ce pays ingouvernable, da ngay fen. Barthélémy Dias, tu mens, tu n'es qu'un imbécile, tu n'es qu'un énergumène, tekki woo dara ci dëkk bi. Il faut que nga régler, xam sa bopp. Yow, tu te prends pour qui ba jàpp na yow Sénégal yaa ko moom? Dem Tamba saaga ndey nit ñi, ñu ne jote, waaye nga ñëwaat ci télé bi toog di yàq nit ñi lu mel ni xeme, di wax, di tëkku nit ñi na da nga bëgg a rayaat ay nit. Boo fi laalee karawu kenn, dañ lay dóoraat ci kaso bi, nga xam ne doo dara, doo tus. Soo amee 20 nit yu génn tàlp na, su boobaa man ma génn Sénégal man. Imbécile, yow yaay kan, Barthélémy Dias? Yow tu dois respecter les Sénégalais. Maa ngi la dégg ngay def yëfu seytaane, bëgg a jël église bi ne da nga koy dóor ci kaw Ousmane Sonko parce que tu n'as pas d'argument. Saaga rek nga man, xaste, wax ju ñaaw, ngand ngandlu. Ñun ay boy town lañ, ñun waa Ndakaaru lañ, ñun dañoo diwoo diwlin, ah, nekk leen nit, saaga ndey, ay ndaanaan lañ. Loolu rek nga xam. An sa xam-xamu politique, Barthélémy Dias? Yow kenn mësula gis ci débat d'idées, kenn mësula gis ci débat contradictoire. Fépp fu ñuy waxee xam-xam, kenn du la fa fekk. Ousmane Sonko a tout fait pour toi, traître de merde, toog bëgg ko def ennemi parce que lan? Du sa morom ci wàllu aura. Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëgg.
Ousmane Sonko daf laa ji teraanga, nga dem ànd ak noonu Ousmane Sonko. Jaam bi nga doon war ko war bu ñaaw, foogoon ne Ousmane Sonko dafay torox, dafay alaku. Yàlla àtte leen même pas un an, Yàlla jël nguur gi teg ko ci loxoom, ne ko séddale ko ku la neex, mu jël ko jox ko Jomaay. Ngeen xeeb Jomaay, jàpp ne yéen a gën Jomaay parce que yéen a dëkk Dakar. Lan mooy Dakar? Allez vous faire foutre yow Barthélémy Dias, yow yaa ngi nga àndal ñëpp. Yow yaay kan? Waa Tamba ñu ngi lay xaar. Billahi wallahi watallahi, boo demaatee Tamba, boo fa saagaa ndey dañu lay duma ak koo manti àndal ñu duma la. Prépare-toi nag, histoire nga bëgg, tu cherches la merde. Heure boo dajeek patriote yi, lépp loo oote, soo ootee jàmm ñoo la ëpp jàmm, boo ootee histoire ñu duma la, mën nañ la dóor ba tëral la. Yow ñàkk ba pare bëgg a ñànki. Jàppoon ngeen ne Macky Sall éliminé na Ousmane Sonko. Macky Sall gëmloo leen ne leen Ousmane Sonko saye bon ba bëgg a dee. Xanaa nit koo xamante ni da ngeen a xamante rek seq jàmm, nga war ko mën a yéene jàmm, mais nit koo xamante ni lu nekk def na ko ngir yow, risque vie am ngir yow, ba waa Pastef mere ko ci risque yu mu doon jël bi ngay dem tribunal, toog ci kanamu oto di nooyi ay grenade lacrymogène, ci lim la jël imposé la, def la candidat à la mairie de Dakar, te Khalifa Sall sa mentor Soham Wardini la bëggoon a teg def ko comme candidat. Ousmane Sonko ne non, loolu du ci dal, te bu ko neexoon mu nekk candidat moom te day gagné mairie bu Dakar, mais mu doylu dem Ziguinchor, jël mairie bu Ziguinchor jox la mairie bu Dakar. Macky Sall bëgg a nangu sa mairie, mu taxaw di la défendre. Bu ko neexoon mu jox ko Abbas Fall. Képp kum defoon candidat ci jamono jooju noonu, képp kum imposé woon Dakar, yow yaay nekk maire de Dakar. Waaye bu la wóoree ne sa benn mandat bii nii, yow monsieur le maire, ci benn mandat nga koy déggee, mooy ci 5 ans yi nii. Boo paree, caisse d'avance bi ngay jël di ci cakaay, di ci naan sàngara, di dugg avion, di toog ay première classe, di voyage, di dem partout, loolu il faut que mu leer, dinañ ko càmbar. Te xaalis bi boo ko sàccee dañ lay dóor ci kaso bi te du mujj fenn. Yow reewoo, da ngay reew reewlu. Yow sa affaire de banditisme yu ngay jaay yooyu moo xew yi, façon politique boobu xew yi na. Léegi débat di moo xew, waxtaan ci xam-xam. Mais patriote yi boo leen oowee ci reewaande, dinañ la wan ne ñoo la gën a xamadi, gën la reew. Sa baay Macky Sall bi nga demoon di comploter contre Ousmane Sonko, mi ngi doon oowee sama doomi ndey démb. Ousmane Sonko moo ko noq, duma ko, génnee ko Sénégal. Waxuma la ak yow. Macky Sall sax au moins am na ay nit. Macky Sall mën nañu wax ne yoroon na nguur. Koo xam ne da doon xeex ak koo xam ne nguur la yore, yore gendarmerie, yore police, yore justice am, yore administration am, ba pare amul yërmande, soxor. Kooku la Ousmane Sonko tër, daan ko digg bëccëg. Te Ousmane Sonko damutoon ak moom ci làmb ja, mais dafa ngemb mbërëm, mbërëm boobu duma leen yéen ñëpp. Loolu moo leen métti, ngeen di acharné wu ci kaw nit ñi, soppi affaire bi benn haine viscérale envers Ousmane Sonko. Subaa ngoon, guddeeg bëccëg, yow da ngay wax ba bëgg a dee, Ousmane Sonko du la tontu. Ñun ñoo lay tontu. Tu es un vaurien, tu es un imbécile, tu ne représentes absolument rien au Sénégal. Te au soir du 17 novembre 2024, yow di nga ci xam dara. Bii di ñëw confirmation lay nekk. Yow mënoo sax gagner sa bureau de vote, bëgg a nekk un perturbateur, benn ñebe ci cin, di jaay violence, di jaay xamadi ak reewaande, foog na yow yaa gën a réew nit ñi. Barthélémy Dias gënoo fee réew kenn. Église bi maa ngi leen di lancer un appel, daf leen a bëgg a utiliser. Maa ngi ko dégg muy wax naan keroog mu doon réunion ak layka bi, mooy kuréel gi nga xamante ni moom moo dajale jàngu bi ci Sénégal. Gis nga kii gëmul seen diine ji, nee na ci la juddoo te nee na chrétien la, waaye gëmul diine chrétienne. Du ngeen dem église ba fekk ko fa. Foo la gëm? Caaxaan, naan sàngara, sàcc xaalis, noos, violence, insolence. Te violence bi yëpp violence verbale la, violence verbale. Mais tapette bu mag la, du dara. Keroog bu muy rey Ndiaga Diouf, jour boobu ñemewutoon sax approché wu. Dafa am benn waay bu ko doon bamax naan ko demal, muy dem. Mais tapette bu mag la, du dara. Mais bés boo duggee ci patriote yi di nga ci bëgg a génn mu tëla. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jël mairie Dakar bi jox la ko, Ñooñu nga bëgg leen a jël def leen moroom yow. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi, yow yore woo dara lu dul benn démembrement de l'État muy mairie bu Dakar, te bu leen neexoon léegi ñu dindi ko. Bu leen neexoon doo nekk candidat parce que ministre bi bu bindoon génnee la ci liste bi parce que dañ laa condamné, parce que da ngaa rey nit, raykatu nit bu bon. Yow da ngaa tekki dara ci dëkk bi. Ousmane Sonko dafa nekk sax sa moroomu baay Jean Paul Dias ba ngay nekk fii di fonto nit ñi, di jaay xamadi ak reewaande. Yow da ngaa mën a yëngal Sénégal. Yow da nga mën a rendre le pays ingouvernable. Yow yaay kan? Yow tekki woo dara, tu es un vaurien. Dëggalal sa bopp. Gis nga fi nga teg sa tànk, bu ko mës a teg. Sa menace yi, continuer di menacer ba xam ndax mënal nga fi kenn dara. Lépp looy jaay, ñun ñoo la ko ëppale. Bu dee reewaande, ñoo la ko ëppale. Yow nit koo xamante ni amoo xam-xam, jàngoo, jongoo, ñëw di ngand ngandlu, workat bon, ah, koo xam ne yow tu es un imbécile de classe exceptionnelle, un ivrogne, ah, di dem di fay ay temps d'antenne, di toog di saaga nit ñi, di xas nit ñi quoi. Yow kan nga mën a tëf yi? Yow Ousmane Sonko dafa nekk sa morom koo xamante ni sous 48 heures mu feesal Dakar Arena boo xam ne 15 000 places la. Yow mën a dajale sax 100 000 personnes, di jaay reewande, di toog di wax ay wax yu grave quoi. Ah, gis nga layka boobu noonu, il faut que ngeen def attention. Waa ji bëggu leen, gëmu leen, boppam rek la gëm, boppam la bëgg. Bu ngeen nangoo nag mu ne daf leen di dóor ci kaw Ousmane Sonko, di ngeen def erreur bu mag. Ousmane Sonko bi muy wax waxu voile yi, waxul waxu religion, waxu école la doon wax, waxu constitution la doon wax. Daf ne amul benn école bu yeewoo ci réew mi, tuddul sax école catholique, boo xam ne am nga droit interdire nit mu voilé wu wala nga interdire nit mu takk croix, parce que Sénégal c'est un pays laïque. Vivre ensemble bi dañ ko war a consolider, cohésion nationale bi dañ ko war a consolider. Mais am ak nit problème ba pare da nga koy jël di ko dóor ci communauté chrétienne bi, diviser pour mieux régner. Loolu mooy lan? Yëf yu bon yooyu, parce que amoo argument, amoo xam-xam, saaga rek nga xam te injure moom c'est l'arme des faibles. Soo amoon argument di nga dem indil nit ñi programme. Buñ la falee Assemblée nationale, lan ngay def? Amoo programme, amoo xam-xam, tekki woo dara, nga bëgg a jël en moom ngay gouverner, parce que ki ngay waxal faale wu la, defu la nawle, lijjantiwu la, parce que du sa morom. Nga bëgg a dem jël chrétiens yi naan da nga koy dóor ci kaw Ousmane Sonko. Yow da ngaa mën a jaxase Ousmane Sonko ak communauté chrétienne bi, parce que tekki woo fa dara moo tax, parce que xamoo Sénégal lu ko sos, parce que tu n'es pas originaire du Sénégal. Loolu moo tax ñun Sénégal li ñu boole mooy réew mi, mais ay religion ñun boole wuñu, parce que Sénégal bi muy nekk Sénégal boobu religion révélée yi nii ñëwagu fa, du christianisme, du musulman. Suñu maam yi nekkoon ay ceddo, dëkk ci jàmm, nekk ci jàmm. Bi religion yi ñëwee, kenn ku nekk tànn sa religion bi nga xamante ni moom nga choisir, gënal la nga nekk ci, te terewul dañoo mës a nekk ci jàmm. Sénégal, chrétiens yi ak musulmans yi mosu ñoo jotee kenn. Premier président du Sénégal, c'était un chrétien, Léopold Sédar Senghor. C'est lui qui a créé la nation sénégalaise, indi fi ay kalante, indi fi cousinage à plaisanterie, sénégalais yi di kalante, di tooñante, réew mi am jàmm. Boo demee Joal, da ngay gis famille boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñii nekk chrétien, ñii nekk musulman, te duñ mës a am problème. Seen doom yi, ñi nekk chrétien, ñi nekk musulman, kenn ku nekk da ngay xool religion bu la neex, bi la gënal nga nekk fa. Am ay cimetière mixte, da nga koy gis Ziguinchor, gis ko Joal, Kaolack. Boo demee ci centre ville ba Léona, am na ñaari armères yoo xam ne ñoo dend, muy yu chrétien yi ak yu musulman yi. Chrétiens yi di sëy musulman yi, musulman yi di takk ci chrétien yi, ñu nekk ci jàmm, amuñ problème mu xeet, amuñ problème mu religion. Yow nga am lu la métti parce que dangaa nekk ak nit mu defal la teraanga, nga wor ko, Yàlla atte leen, mu jël nguur gi, loolu naqari la, nga ne li nga koy fajee mooy ay saaga, ay xaste, dem ba xeeb loolu yépp, nga ñëw bëgg cee dugal ay affaire religion.
Yow, ban chrétien moo lay toog di la déglu nga naan da ngay jaxase Ousmane Sonko ak communauté chrétienne bi, naan chrétiens yi ils sont menacés? Xoolal wax jooju noonu, c'est très dangereux. Waa ji, c'est un danger public, il est très dangereux, c'est un imbécile, c'est un vaurien. Ay intérêt rek moo tax tey muy mbuboo église bi nii, jàpp ne mën na jaxase église bi ak Ousmane Sonko. Loolu daa mën a nekk. Xam nga temps yële bi fi abbé André Latyr Ndiaye génnee di saaga Ousmane Sonko, am na ñu doon wax naan yow yaa nekk ci gannaawam. Mais sa wax ji ngay wax nii sax mën na tax nit ñi seen xel ñaaw ci loolu. Mais yow doo église bi. Abbé André Latyr Ndiaye moom kenn du église bi. Église bi dafa am kilifa muy abbé Benjamin Ndiaye, nekk nit ku baax, am ay nit ñu responsable. Maa ngi lancé appel waa Leyka bi, bu leen boole ba Barthélémy Dias ci seen ay programme, parce que maa ngi dégg mu ne daf doon réunion ak yéen ba ne investir na benn jigéen ci seen liste bi parce que chrétiens yi dañ leen a menacé biir Sénégal. Mais loolu procureur sax daf ko ci waroon a oo, parce que loolu c'est très dangereux. Sénégal dafa stable, mënoo fee nekk tudd benn communauté boo xam ne nee nañ minorité lañ, nga ne ils sont menacés, te am ay réew yu tàkk yoo xam ne loolu moo ko taal. En tant que maire de Dakar, irresponsable, un vaurien, tu ne mérites pas d'être le maire de Dakar, même un chef de quartier. Un maire de Dakar, premier magistrat de la ville de Dakar, la capitale sénégalaise, nga war a nekk un homme responsable, un homme respectueux. Même boo bañee nit ki sax, nga ànd ak élégance ni ngay politiquer. Mais war Ousmane Sonko, war bu salte, war bu ñaaw. Jour bi Ousmane Sonko nekkee ci ay jafe-jafe, ci nga génn sol sa dara ju weex di ko xas, di ko attaquer, fàtte lim la defal yépp ak risque yum jël yépp ngir yow. Yaa bon, yaa xaraam. Waaye xamal ne yow, tu as signé ton certificat de mort en politique, tu t'es suicidé politiquement. Sénégalais yi bëgguñ traître, Sénégalais yi bëgguñ jaam. Yow jaam nga, traître nga, doo gor, tekki woo dara. Xam nga yow sa carrière politique fan lay yem? Le 17 novembre bi nii di ñëw, Sénégalais yi dinañ la wan ne doo tus, doo dara, tekki woo dara ci dëkk bi. Maire Dakar moom xalaatoo sax naan da ngay dem di utaat beneen mandat, di dem bay mesurer sa bopp ak Ousmane Sonko ci affaire inéligibilité. Yow ngay raykatu nit, yow ñàkk jom, di sulli ay affaire de Sweet Beauté boo xam ne yow yaa ngi ñëwoon di ko si jàppale. Kon yow tu es un vaurien di traiter Ousmane Sonko de menteur. Yow kan moo la dàq fen? Yow naka ngay xamee ne nit ki du wax dëgg? Naka ngay xamee ne nit ki luñ koy jiiñ moom moo fa dem yóbbu fa boppam, moo ko tey ba reylu ay 80 et quelques morts? Yow yaa ko wax. Waa lu tax nga doon ànd ak moom ci loolu? Yow jaam nga, benn mbir rek nga bëggoon te dangaa doylu, parce que baadoo la moom bu amee lu ndaw rek day bew. Maire de Dakar nga visé woon, nga ne bés bu ma nekkee maire de Dakar rek jàmbu naa sa waay, dem ànd ak Macky Sall. Macky Sall moo yore nguur gi, moo yore état, daf koy éliminer, jeex na. Ana élimination bi? Ana Ousmane Sonko? Mooy gouverner Sénégal te mënoo ci dara. Yow sa carrière politique nee naa la fii lay yem. Xam nga sénégalais yi ñooy fale, mais sénégalais yi ñoo la dul joxati benn mandat, du député, du maire. Député sax boo ko nekkee ci élection yi di ñëw, soo amee plus fort reste, santal Yàlla. Te su boobaa ministre de la justice bu ko neexee dafay bind ñu dàq la Assemblée nationale, parce que raykatu nit warul nekk député, warul nekk maire. Un assassin ne doit pas servir l'État. Kooku dafa war a tëj gémmiñam, il doit fermer sa gueule. Warul toog sax ci penc mi di wax, débat public bi waratu cee bokk. Imbécile, merde, Barthélémy Dias, va te faire foutre yow. Waaye yow.